Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xibaar yi: musiba am fële ca diwaanu Louga. Khady Diack tollu kon ci 27, moom la ñu fekk ñu rey ko, yeew loxo, yeew tànk yi, daal di koy sànni ci biir benn fosse. Loolu kon ma nga amee ca quartier Bagdad fële ci diwaanu Louga. Ay wéy yërëm ko def nañu 2 fan doon ko wër. Dañuy dem ci diwaanu Louga fekk fa Omar Kayre.
Ci dimanche ji rek ay waajuram andi woon nañ ab communiqué ci station Walfadjri bu Louga ngir yëgle réeruk seen doom ji, waaye mësuñoo yaakaar ne Khady Diack 2 fan gannaaw ba mu réeree bu ñu koy gisaat dañ koy fekk mu ñàkk bakkanam. Néewub xale bu jigéen bi nga xam ne mi ngi tolloon ci 27 at, ñoo ngi ko gis ci altine ji yemook 17 ci weeru mai ci boori 19 heures ci quartier Bagdad ci wetu station EDK bu Louga. Ñenn ci ay jegeñaaleem doon ko wër ñoo tase ci bërëb boobu ak ñenn ci waa gendarmerie. Ñoom ñi dañu leen a informé ab cadavre bu ñu gis ci genn kër bu kenn dëkkul. Booba Khady Diack la, ñoo ngi ko fekk nag ci benn fosse septique ci kër googu nga xam ne noppeegul. Ñu daal di takk loxo yi, saañ gémmiñ gi, muur tamit bët yi ak ay morceau sagar. Jafe woon lool sax ngir ñu xàmmee ko ndax état de décomposition bi mu nekkoon. Kenn ci ay frère am moo ko xàmmee ndax ab lam bu mu takkoon ci loxo bi ci la ko identifié laataa nag ñu koy yóbbu ci morgue hôpital Ahmed Sakhir Mbaye bu Louga. Ci quartier Santhiaba Nord bi nga xam ne fa la dëkk, ca kër ga nag tiis ak njàqare nga fay seetlu ci seen doom ji génn àdduna. Police nag moom ubbi na ci ab enquête ngir mën a leeral anam yi nga xam ne moom la Khady Diack mi génnee àdduna, moom mi nga xam ne da doon liggéey liggéeyu kër. Oumar Kayre, Louga, Walf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.